Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki Serigne Abdoulaye Fall ca Saase borom Mbuur la ñu fekk si. Mais gis nañ site internet yi bind ne Pape Diop, ancien maire de Dakar, bi mu jugee ci Serigne Mountakha ci la ñëw dem def conférence de presse, daan ne ànd na ak président Macky Sall. Loolu tamit danañ ci dugaat ànd ci ay leeral, parce que yenn site yi ñoom ñoo ko bind. Danañ waxtaan ci xam-xam, danañ waxtaan ci njariñ. Mbokk yi, kii am na mbër mu dëkk Mbuur. Mbër mi yéen ñëpp xam ngeen ko. Yaakaar naa jëmm ji teel na ko cumbukaayam ay at yoo xamante ni jëlul defet. Kon kii jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la. Ousmane Sonko, sëriñ bi nee na ma gisal naa ko loo xamante ni du jàmm. Dinaa ko laaj li nga ko gisal, lan moo tax nga ne du jàmm. Dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ Abdoulaye Fall mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. Sëriñ Abdoulaye Fall ca Saase, ñoo ngi lay ziare.
Waaw sëñ dégg, ñu ngi delloo siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, di ko ñaanal waa réew mi, di ko ñaanal suñu xalifatul am Cheikh Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ dégg, balaa may yeggale nuyoo bi, damaa am lu ma mett lool ci loo xamante ni xew-xew yu xew ci jamono ji la. Muy lu yàggul dara, xew-xew yoo xamante ni maanaam yu soof, yu ñàkk teggin, yoo xamante ni ku koy def war ngaa xool, xoolaat ko. Waslu ak xool sa digganteeg ni Serigne Touba, bu fekkee moom nga yaakaar bay wax lu waxu ci sa digganteeg Serigne bi. Maa ngi dégg ñu naan Pape Diop, ancien maire Dakar, fan yee demoon na Touba siyaare ji sëñ Mountakha. Bi mu fa jugee wàññeeku ñëw ànd ak Macky Sall, ba coow loolu wër ci réew mi, ñëpp naan Pape Diop est-ce que du sëñ Mountakha ko jox ndigal mu ànd ak Macky Sall ak yooyu. Damaa bëgg nit ñi xam ne sëñ Mountakha nekkul ci yooyu. Sëñ Mountakha am sëñ Touba mu sotti la fee mu toog faj aajoy jaam ñi moo ko fa teg. Sëñ Mountakha xàmmeewul ku politicien ak ñàkk naa nekk ci yoo xamante ni kenn xamul lu mu ci doon. Sëñ Mountakha toogaayam bee ku ñëw mu recevoir la. Booy ñibbi la mu warloo ak yow, tàllal sa loxo ñu ñaanal la nga dem. Waaye ay diw àndal kii wa kii, ay diw àndal kii wa kii, sëñ Mountakha nekku ci yooyu. Affaire tappale caaxaan yooyu nekku ci yooyu. Damaa bëgg ñu génn ko ci yooyu. Ñun ay murit lañ, ay taalibe sëñ Tuubaa lañ. Bu ñu gisee loo xamante ni maanaam yëlloowul ak yoon yi, nit ñi di ko wax, di ko détaillé ci yoon yooyu, dañ ciy génn, dañ ciy wax. Sëñ Mountakha nekkul ci ay Pape Diop àndal ak ay Macky Sall ak ay àndal kii. Sëñ Mountakha amul jot boobu. Sëñ Mountakha mu ngi ci yeneen yoo xamante ni maanaam li yoon wi laaj te sëriñ bi teg ko ca, nga xamante ni mooy suñu fajuk aajo àdduna ak alaxira, ci saahir ak ci baatin. Sëñ Mountakha foofu la ne, muy dimbali jaam ñi, di digal taalibe yi loo xamante ni tey bu ku ci nekk boo ci nekkee day sa njariñu àdduna ak alaxira. Waaye nekkul ci ay Pape Diop demal nga ànd ak Macky Sall ak yooyu nit ñi wax, nañ ko bàyyi te arrêté ko. Sëñ Mountakha nekkul ci yooyu. Waaw, beneen bi ci topp tamit mooy lii nga xamante ni xew na ci yoon wi nii, Sonko. Xaw ma ñu nekk ci ginnaawam. Waaye war nañoo jug ci ay mbiram.
Ah, Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko war nañoo jug ci ay mbiram, ndax li tax war nañoo jug ci ay mbiram, ñu ci bëri jàpp nañ ni Ousmane Sonko fii mu nekk nii gàllaaj moo ko fa téye. Kaaraange moo ko fa téye. Waaw, te demee noonu naam, bu ko amee am na gàllaaj yoo xam ne du sax ci doomu aadama. Sëñ dégg daal, gis nga miir bi lu muy dëgër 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 dëgër, te boo ñëwoon di ko toj, boo dóoree martu benn yoon day bonde, boo dóoree ñaari yoon day bonde, waaye boo ca sexee balaa nga am 30 minutes la nga bëgg ci tabax ba di nga ko am.
Day xar sax.
Day xar xaret. Damaa bëgg Ousmane Sonko, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaawam, lu ngeen ko mën a wax ci àdduna, ay mbiram laa jotul ay bayre.
Laajul bayre.
Ay mbiram laa jotul woote. Xam nga lu mu laaj fii ñuy wax ak yow ni temb? Kaaraange.
Kaaraange.
Waaw, kaaraange la laaj. Lu ko muy bu ci jugul tuuti dina am ay mbetteel yoo xam ne doo xam fu mu jóge.
Allahu akbar. Kon mu ut kaaraange bu baax a baax.
Lu mu mën a am ci àdduna na wuti kaaraange. Nit bu fekkee ne da nga am kaaraange ak benn sëriñ ne la wala ñaari sëriñ ne la maa la assuré àdduna ak alaxira li des ci sa dund, 20 sëriñ taxaw ne di jëm ci yow, buñ ko defee weeru Yàlla mënuñ ci yow dara, balaa ñoo am ci yow 3 weer lañ bëgg ci yow nañ ko am.
Ñaar man kenn te ñett du bëree. Cheikh Abdoulaye, tey foofee boo foo waxee xel yëpp dana dem ci li la Yàlla may, parce que kësu am nga ko, waaye Yàlla dafa dogal da nga mën a seet. Mbuur ku ne xam ne dëkku cosaan la, Mbuur dëkk ñaan Yàlla la, mais nga samp Mbuur dafi faj aajo jaam ñi, rawatina nit ñi di la wër di la ran, nga leen di seetal seen biddiw, di leen seetal seen jàmm yaram, di leen seetal seen mbir. Kon soo waxee léegi Sonko, ñi la xam te yàgg la fréquenté xam nañ ne doo waxee bakkan. Seet li la ci Yàlla may tey, bëgg naa nga leeral ko askan wi jàkkaarloo ak yow ci MPROD.
Waa sëñ dégg, dañuy sant Yàlla bu baax. Te ñun bu ñu tëddee dinañ nelaw, ndax ñaq doomu aadama joo xamul fu mu jugee nga mun koo laaj doomu aadama ji lekk ko tëdd nelaw, boo ko defee ñu xam ni mbër dëgg la. Ñun seet gi dañ ko jàng, dañ ko doon. Li ci gën a pire te ñu koy jëflante ak doomu aadama yi, lu ñu doon la loo xamante nii ñi nga xam ne jëflante nañ ci ak ñoom te ñuy seetaan MPROD TV bii te ñu jóge ci bu yàggul dara, buñ ko déggee dinañ xam ne suñu kàddu gii méngoo naag suñuy jëf ji ñuy wax.
Ak ñoom te ñu koy dégg. Beneen bi ki topp mooy sëñ dégg. Dinaa lancé waat beneen message boo xam ne keroog waxoon naa ko. Damaa bëgg sëriñ si nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi di ñaan. Ay caméra tiim leen. Ñuy wax di génn ay mille doomu aadama di ko liir. Nañuy bàyyee waxe seen bakken yi ñuy def ci seen diggante ak doomu aadama yi, jàpp ni lu ñu wax bu ko doomu aadama yi déggee rek loolu jàpp nañ li xiyaasu la. Nit ñu dofuñu.
Wallaay wallaay.
Jinne jàpp leen. Am na doomu aadama yoo xamante nii sa làmmiñ bii boo ko ubbee loo wax ak ñoom bu xiyaasoo dinañ ko xam, bu dee dëgg dinañ ko xam, bu dul dëgg dinañ ko xam.
Nit du fen.
Nit da ngay jub. Nit doomu aadama bu nekk lay sa wërsëg, la nga war a lekk di nga ko lekk, la nga war a jariñoo di nga ko jariñoo. Waaye ñaar yi nga dégg ab sëriñ boo xam ne danaan la la ma yor ciy jinne. Ay 60 jinne yor naa ko, ay 10 jinne ak nangam yor naa ko, te giñ naa ko ci Seera Faal, ngelawu jinne rek xet gi kum ci xeeñoon ñu yóbbu la hôpital baa ñu yóbbu la sa dëkku maam cosaan faji la. Xaaj bi ñu ko ci yow waxuñu dëgg. Ku ne la yor na ko ci waxu la dëgg. Billaahi lazi la ilaha illa huwa. Ndakaaru Njaay gii nga xamante ni moom laa jàppante digganteem ak Mbuur. Bi ma fi duggee ba tey, ñi ma gis ci internet beeg ci télé bi yëpp gisuma ku ma ci toll ne tarafatul xay ne te yorumay jinne. Te lu ñu mun ba di ko def, bu ma toogee ci sama saal bi def lu gën a pire loolu, te maa ngi ne tekk, te sama kër gi yaakaar du fi tas, yorumay jinne dégg.
Kon loo yor? Mais li ngay seetee di gis nit ñi, loolu lan la?
Yor yëfi gune.
Kon looy seetee?
Sama maam jee ca ginnaaw Fisel Mbaadaan te ma waxoon ko.
Waaw.
Mooy sama kanam, mooy sama ginnaaw, def ci man loo xamante ni nii amal 100 at toog di def.
Waaw.
Bu dee léewtoo am na.
Waaw.
Wax ma foo nekk ma fekk la fa. Nga indi koo xamul, ñu indil ma ko ma xamul, ñu teg leen ñoom ñaar. La leen të ñu xool kan moo ko ci lijjanti. Damaa bëgg ñuy waslu àq ci suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo ñuy liggéeyloo. Te ñu bàyyi ñi leen di seetloo, bu ñu leen joxee seen xaalis duñu leen déggaat. Nañu bàyyi seetal nit ba waxanteeg moom ni ko génneel saraxu nangam wala nangam laa leen liggéey la, bu la yónnee xaalisam noppi nga cee dégg. Sëñ dégg, import bi may def li ma ci liggéey ci ay doomu aadama bi ma fi jógee léegi direct laa def. VAR am na. Nit ku nekk bu ma la lekkalee 10 dërëm, génneel sama photo ni ma mën la diw maa la woon ci numéro nangam, génn ko. Li ma ci yónnee ci ay cag-cag ak i GP, billahi lazi la ilaha illa mboolem ku ma ci mosoo jëflante naa ak yow loo xamante ni la ma warloo ak yow def naa ko, say bagage jot nga ci, te la ma la waxoon suñu borom suturaal na ba tënga ci sa bët, du ma noppalu.
Surtout loolu.
Du ma nelaw guddi.
Waaw, lii lu am solo la. Message bi.
Man la ma wax ak doomu aadama, sama téléphone kenn yoru ko, samay téléphone. Ku woote man ngay jot, boo dee seetlu man ngay jot, boo dee ñaan lu man ngay jot. Say bagage boo waree dem, boo dee yónnee zone de captage gi ñëpp xam nañ ko, bu dee Saly Mbour ñëpp xam nañ ko. Bu dee GP fa nga koy yónneelu xale yaa ngi fi, ñëpp dañ koy yónnee fa mu nekk. Waaye damaa bëgg ñuy waslu àq ci suñu diggante ak doomu aadama yi nga xam ni nekkuñu ci réew mi, nekk bitim réew, jom mi am ay soxla, nekk ci ay nattu, bëgg ku leen ko lijjantil, ñu woola am ci yow yaakaar. Nga ni leen mën naa ci nangam ak nangam, bañ la joxee seen xaalis ñu noppi laa dégg. As gor du doxe noonu, te ñett fanu bàmmeel am na. Man boo ma doon jox million, la ma mën mën naa ko, la ma mënul mënuma ko. Defuma lépp de, fajuma lépp de. Waaye boo ma woowee ba ma diggante ak yow ci ay kàddu, la ma mën, bu ma nee la waaw, soo tëddee sa xel dalal. Bu ma nee la altine 10 heures, altine 8 heures, boo yónnee sa ndaw di nga ko fekk sa yëf.
Li nga man bokk na ci góor gu am problème mu néew kattan, Yàlla may na la ci bu baax a baax néew kattan.
Waa néew kàttan, sëñ dégg, sunguf si nga xamante ni moom laa koy liggéeyee, mi nga xamante ni meew lañ koy jëfandikool boole ko naan ko. Du loo xamante ni da nga koy utiliser tey suba mu deñ. Loolu traitement lay doon, mënut a yàgg yàgg ba mat 3 fan. Te boo xasee dugg ci sa biir bii nii, yow néew kàttan noppi na li des ci sa dund. Bokk maa ngi ñu lay jox sunguf tey ne la demal tey ci sa soxna, guddi tey moom ci kàttanu Yàlla sa soxna dina sant, boo xëyee mu delluwaat fa mu ne woon. Déedéet. Man la ma lay jox 3 fan nga koy traité, moo wax la ni nga koy traité. Yow néew kàttan li des ci sa dund, ci sa sidit, yow sa sidit noppi naa télé.
Loolu leer na.
Yaakaar naa ñi nga xamante ni jëflante naa ko ak ñoom te ñu ma ciy woo suba ngoon guddeeg bëccëg, ma leen koy jox muy dem fu ne, te ñu gis ma ci MPROD TV bii, mat nañ ma ci seede. Dégg sama làmmiñ bi lu ma ciy wax dama ciy waslu àq suñu borom.
Surtout loolu.
Billaahi lazi laa ilaaha, ab murit laa, taalibe Sëriñ Tuubaa laa, du ma lekk lu liwul, du ma fen, du ma wax lu nekkul ci man, du ma bëgg lu neex doomu aadama it ba nu ko mën naa lii te mënuma.
Bokk na ci li ngay faj, est-ce que di nga faj ndoxum siti?
Ndoxum sit du ma ko faj.
Di nga faj hémorroïde?
Hémorroïde du ma ko faj.
Si Ablaye, bu dee nit koo xam ne dafa am problème ak jëkkëram ñëw di la ci ñaan loo, ndax mën nga ci dara?
Sëñ dégg, laaj nga ma lu ma sawar. Te ñi ma koy jëflanteel ñëpp, balaa ma cee ñaanal kenn dama lay woo laaj la, nga waat wax ma sa digganteeg suñu borom. Ndax jamono ji nit ñi dañuy gis jigéen am sëñ Ablaye Fall mën na maa booleeg diw. Diw lu mu am am gàllaaj tëwuma, bu ma demee ci sëñ Ablaye Fall bu ko jàppee dina jàpp.
Waaye la ma cee waslu àq léegi di ci xool sama digganteeg doomu aadama yi, ñi ma ci war dañoo bëri. Nit day ñëw fii ne ma: "Sëñ Ablaye, diw dama ko bëgg a takk, nangam ak nangam, damaa bëgg nga boole ñu, doon nañ bëggante wala nangam dox." Ma defal ko la ma koy defal. Ba ndaw sa tàqali ko sagom di ko topp suba ngoon guddeeg bëccëg, mu caaxaane ko bàyyi ko. Yooyu dama ci am ay déception yoo xam ni dama ciy am lu ma metti. Waaye boole ay nit, muy koo xamante ne da ngeen a amoon relation, seen relation yàqu, wala nga nekkoon ak sa soxna ay pexe dox ci bi ngeen tas, wala nga bëgg soxna soo xamante ne ay famem dañoo bañ, mu leer na ma sëy nga jublu, muy loo xamante ne ca ak boole lay dox. Giñ naa ko ci Cheikh Rafal, li ma la ciy liggéeyal, bu ma la ko liggéeyalee ba jox la ko, boole kook meewum nag, nga jël biteel ba gas suul, wala beneen anim boo xamante ne nii la ma koy defee maa ko xam, bu ma la ko liggéeyalee ba jox la ko, yow li des ci sa dund, yéen ñaar seen diggante moom ku ciy jéemati bu yeba ñu ne ko subhaanallahi.
Sëñ Ablaye, nee nga ma yoroo ay jinne, mais dama fay fekk ay bagage yu xonq, lu mel ne njaq lu ñu këmb këmbaayal morso bu xonq. Te lii ñiy utiliser jinne laa doon gis ñu koy utiliser. Tey lii kon lan la?
Sëñ dégg, man damay dongo daara. Yaakaar naa bi may xamanteeg yow bu matu 20 at jege na. Waxewu ma it sama bakkan. Bu dul dëgg nee ma du dëgg. Illaa bi ma na ma sahim na. Sëñ dégg, man yorumay jinne. Waaw.
Lii lu mu?
Xam-xam bu ñuul. Ñu naan sulmaani yu. Ak lii di alxuraan ñu naan nuuraani yu. Man sama dund gépp ci daara ji laa ko def. Bi ma noppee damaa génn ci àll ba jàngi xam-xam bu ñuul. Lii ndaawu njaq lii. Keroog sama émission bi ma defoon MPROD TV gii. Yaakaar naa moodu moodu yi ma ko fi laaj ak ñi nekk ci dëkk bi, surtout commerçant yu mag yi, bëri na. Te ñi ma ko ci jox bañ ko jëflantee 2 fan laataa 3 fan ñëwaatal nañ seen bopp ba ci man. Njaq lii moom laa waxoon ni la mooy dox ci wàllum të ak ñi nga xam ne dañ leen a liggéey ba seen yaram yàqu ba mënatuñoo am dara. Ak ñi nga xamante ni maanaam dañoo yor teraangi àdduna. Te nit ñi mayuñu leen jàmm, saa suñu xëyee ñu ngi xëy ñu ngi jóg ci seen kaw. Ndaaw njaq lii, liggéey bi ma ciy liggéey, bu ma ko liggéey ba noppi, nii ma ko yeewee nii, nii la ñuy gase ab kàmb ci ab sën ba mu xóot, nga suul ko ci kàmb gi. Bis bi ma ko ci defee, bu bis bi dellu si waatee laa koy sulli. Yow mi nga xamante ni laa la koy jox, bu ma la ko joxee, boo ko sangoo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu dee ku la mosoon a jéemal ci sa àdduna la, ñaar yi far force dina raam ñëwaat ba ci say tànk ba bakkanam du ko fekk. Te lu mu fekkoon ci yow dina ko toj ba mu set wecc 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 wecc. Moo xam muy liggéey bu am ci yow 10 at ak 20 at ak 5 at ak muy loo xamante ni dem nga fu ne ni da nga cee jaaxle, wallaahi lazim boo ñëwee ma dindi ko ci benn fan. Lii bu ma ko liggéey une semaine ba suul ko ba sulli ko, te giñ naa ko ci Cheikh Ibrahima Fall, li des ci dund ku la liggéeyee te bakkanam bi mu ngi ci xottu gerte. Far force nangam naka dëjëm dinañ la ko wan, nañ la diwkat nangam ak nangam ak nangam. Lii duy caaxaan. Nekk na liggéey boo xamante ni man mi koy liggéey sax, ña ma koy liggéeyal dañ may wax lu wér wala ñu wax ma loo xamante ni du daray caaxaan, moo tax ma liggéeyal leen ko. Caaxaan nag taxul ma liggéey ko.
Bant bële mel ne genre socc la.
Sëñ dégg, gis nga lii fi mu ne nag mooy la mooy lëmbe jamono ji. Sëñ Ablaye Fall ca saasa gi. Lii du ku nekk laa koy jox. Boo xoolee fas-fas yi nii, juróom-ñaari fas-fas la: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar. Gis nga juróom-ñaari fas-fas yi nii, bu ci buum bu xonq amoon, jat yi muy àndal, bu ma la ko waxee, boo ko lëmasee nii ci fas gi ba muy juróom-ñaari yoon, kooko ci fas bu xëyee balaa yeew dinañ la ko tàggee. Fas gi xam nga ci lu muy dox. Ñi koy gën a yittewoo nag mooy ñuy dox di wuti ay kayit, ak ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, bëgg dara ci nasaraan yi mënuñu koo am, wala ñu bëgg dara ci seen patron yi mënuñu ko am. Gis nga fas gi daa am ñetti jat yu muy àndal, yoo xam ne kuñ ko liggéeyal dañ la koy jàngal. Ñetti jat yooyu ñoo koy liggéey nii ba noppi. Buñ la waxee ñetti jat yi, buñ la ko waxee ba noppi, ba ñu wax la turu ka nga bëgg a jàpp, nii nga koy tiflee ci fas gi ba juróom-ñaar yëpp mat. Mais boo ko ci waxee ba noppi, boo lëmasee benn bi nii, da ngay waxaat jat gi, tifli ko ci, lëmasaat ba muy ñaar, nga waxaat jat gi, lëmasaat ba muy ñett, ba juróom-ñaar yëpp mat. Nga def sa poche. Bu fekkee ku la sori la, da ngaa nekk Sénégal mu nekk Europe, wutal foo teg, bul sëf, bul teg lu diis. Balaa ngaa tëdd ci lal, bu la woowul, woo ma sëñ téléphone ni ma: "Sëñ Ablaye, loo ma mës a wax ay fen la." Bu fekkee ne nag koy nekk la wala koo xam ne da ngaa bëgg ci moom dara jooni jooni léegi, ba boo demee loo ko wax mu def ko, muy ab nasaraan nga bëgg koo jàpp wala ku munti doon, loo bëgg ci moom, defal sa poos nga dem. Boo demee sagoom noppi na ci yow ba keroog ngay dindi fas gi. Fas gi nag du pour kenn nit kase, mun nga ko yor atum Yàlla, waaye benn bis du ci jàppandoo ñaari nit. Tey mën nga cee jàpp kenn, am li nga bëgg ci moom, nga dindi. Bu subaa mën nga cee jàppaat keneen, am li nga bëgg ci moom, nga dindi. Lii du yëfi xale. Xam nga lan lañ ko liggéeyee? Bant bi ci biir.
Bantu jaag mooy ñeenti kii yooyu ñu daan teg néew ñu bu njëkk. Moom lañ ko liggéeyee. Coolooru fas, karaw fas gi wàcc fii. Xam nga ko. Coolooru fas ak gen gi. Catu gen gi moom ngay seen mu nekk nii ci kaw. Yeneen jat yi muy àndal nag suñu secret bopp la. Lii bu raxoon wuñ gu xonq. Fii ma toog nii, ku ma neex mun naa ko cee lor. Dama ne nit ñi nañuy bàyyi di tooñ. Nañuy bàyyi di jëflante ak doomu aadama yaakaar ne amul gàllaaj rek wala nangam ak nangam ngay def nit du la soof. Fas gi nag caaxaan jëlewu ko fi. Yaakaar naa génn na ci man. Amul beneen sëriñ booy dem di ko defal interview mu la koy wan, amul. Ci man nga ko gisee te ci man nga koy mujjee gis. Barke alxuraanu karim. Solution baa ngi nii. Ci man nga koy gisee te ci man nga koy mujjee gis.
Leer na.
Naññ.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone sëñ Abdoulaye Fall ca Saase mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Abdoulaye, nit ñi fan lañ mën a jaar ba dimbali seen ndey ak seen baay? Wërsëg ak teraanga nekk lu jafe, mais nit ki bu amee ñaan lu mu yóotu mën na koo jot. Ñaan Yàlla ci wàllu wërsëg.
Gis nga dégg, man boo xoolee samay at dëgg xam ne du ma mag, gune laa. Waaye gis nga nit dafa am lu jiitu ci moom, muy ñaanu waajur. Nit bu amul ñaanu waajur neexut a ñaanal. Say waajur bu ñu kontaanee ci yow, boo amee 10 jox leen juróom, téye juróom, loo mën a dugg ci àdduna day barkeel. Sëriñ bu la tifli, billaahi nga romb dem sa yoon. Gis nga dégg, jamono jii ñu nekk, dafa am ñett yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel.
Ñett yoon la.
Benn bi ci njëkk mooy as ndaw bu nekkee ci yoon di wut, nay fexe ba ñaqam na koy bokk ak ay waajuram.
Surtout loolu.
Beneen bi ci topp mooy na fexe balay kaaraange nay jiitu ci moom. Ñetteel ba, na fexe ba nay wokk ay mbiram. Xam nga luy wokk ay mbiram? Fexe ba say secret bopp bu la ko ñaar xamal ak ñett xamal. Ndax jamono ji nit ñi ku ñu xamal ba nga yaakaar ne mooy sa xarit, bu ñu génnee weer la fexeel la. Cat topp la nag, nga naan dañ maa liggéey ak nangam. Fekk cata la topp. Cat mooy lu bon loo xamante ni bu la xasee topp ci sa àdduna rek jeex na. Gis naa nag sëriñ su bëri naan dañuy faj cat. Waaye ñoo ëpp ñëpp cat. Xam nga cat weesul nga toog ci internet. Ay média team la. Ngay wax loo xam ne day leen li ay fen la. Ñi koy déglu xam nañ ni luy dëgg. Loolu lu ko gën a doon cat. Ah? Cat weesuwul nga toog ci télé di wax di waat loo xamante ni tey bu la fa sa bàmmeel fekkoon suñu borom dina ko lijjante yow. Te yow la ngay wax di ko waat xam nga ni loolu nekkul ci yow, mënoo koo faj, mënoo koo lijjante. Lu ko gën a doon cat? Ñi ci am gàllaaj bëriwut. Sëriñ su bëree ngi sànku de. Ñu bëri maa ngi leen dégg ci kaso bi. Ñu bëri maa ngi yëg seen i plainte. Yónnee nañ ma ñoo xam ne seen audio, barki rasulillahi, chaque jour ñu tiimalee leen ay média. Seen i audio yónnee nañ ma ko, yónnee goo xam ne sëñ Ablaye kii de diw la, bi ma ko yónnee sama xaalis laa gëj a dégg nangam ak nangam. Dégg man altine jox ma sa xaalis ni ma sëñ Ablaye liggéeyee ma sa liggéey bu dee am 2 fan, bu dee altine talaata dama naan la àllarba heure sangam ñëwal. Boo ñëwee sa liggéey la ma ca wastu ca àq ak na ma la waxee ni la nii laa la koy liggéeyee, noonu nga ko fiy fekke. Te bu ma la ko joxee boo ko jëfandikoo la nga ko bëggee noonu nga koy amee. Nañu dimbali gars yi ñu jariñu. Jamonoy jariñu lañ nekk, defar avenir. Ku ci nekk war ngaa war mën a am kër, dimbali say waajur, dimbali say njaboot, ah jàll ñi. Ndax nit ñi léegi jamono ji dafa metti te day gën a metti. Nit ñi amatuñ temps wu yàq, temps wu ku leen dimbali la ñu am. Kon nañu bàyyi naxante bi, nañu bàyyi kàcc gi, nañu bàyyi wax li nga xamante ni nii nekkul ci ñoom, tey dimbali doomu aadama yi, tey waslu àq seen diggante ak ñoom. Ñi nekk bitim réew, ñi nekk fii ci yam sonn nañ, bëgg nañ sëriñ, bëgg nañ ku leen ñaanal, mais tappale yi ñoo bëri te ñëpp bokkuñu yem. Man de bu ma namee lekk 10 dërëmu nit, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, sama bakkan bi Yàlla na gàtt. Ñemewu ma ko sax ndax yaruñu ma ci loolu. Barki Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ bi, tey Balla Gaye gis nañ ni mu daanee Gris Bordeaux, mais Balla Gaye am na ñaari combat yi ne ci kanam, muy Boy Niang 2 ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Ñaar ñi muy bëreel yëpp ñoo bokk gox, ndax ñi ay doom Pikine lañ. Mais jàpp ne combat bi tamit di bëree ak nit jël avance yu bëri, ñu lay liggéey di la liggéey, mënul gàllankoor dara.
Sëñ dégg, laaj nga ma lu ma am solo ci affaire làmb. Baa xam nga ni làmb maa ngi ciy gis ay sëriñ yu ciy jëfandiku yu bëree bëree bëri bëri yoo xamante ni suñ borom may nee nañ ci lool. Waaye làmb am na secret bu ci nekk boo xamante ni ñi ci war a gën a mën a moytu seen bopp mooy ñiy ànd ak mbër yi. Ku ci amul gàllaaj gàtt fan. Gis nga Balla Gaye ay mbiram. Bu yóbboo nañ ko bàyyiwaat xel tuuti. Balla te ñu xamul ñu jël benn nga ca digg ba ñu ne Balla Gaye daa muy jafe-jafe, daa yàqu, bokkut ak Balla Gaye mi. Bu dee gàllaaj am na ko. Man nag sama waay la. Déggante nañ téléphone ñeenti yoon. Mosu ñoo jàkkaarloo it imla bi ma alim na wa ma shahim na. Déggante nañ téléphone ñeenti yoon. Nit ku baax la, murit la, ku bëgg Serigne Touba la, te loolu laa ko bëggee. Waaye damaa bëgg ñu xam ne Balla moo woon ak mii bokkul. Ñi ci kanamam te a lekk avance am nañ ko bàyyi xel bu baax. Xam ne la ñu foog ci Balla nii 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 nii, ku ci jàkkaarloo moom ci géew dina la bett.
Kon Balla Gaye parewaat na.
Kenn waxatul loolu.
Ah.
Barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Kon Boy Niang mën naa daj lu metti ci combat bi.
Waxuma la daj lu mett, daa juum. Boy Niang conseil am dafa des.
Néew ma warta woon a jël Balla Gaye, waaye am na lu jiitu woon Balla Gaye, foofu laa ci yem.
Lan moo jiitoon Balla?
Foofu laa ci yem, sañ dégg.
Jàpp nga ne Eumeu Sène 2-1 mën naa am jour combat ba?
Kenn waxatut loolu. Yàlla nag mooy maye, mooy dogal, te Yàlla kenn du ko jiitu ci ay dogalam. Te làmb yëfi jinne la. Làmb da ngay dem yóbbu ndam, nga dem ba ci biir làmb ja mook fu ba la yem, ñu wëlbati ndam la. Waaye dama ne la, li ñuy gis bu ci yaakaar taxu tasul, am nañ yaakaar ji ci Balla Gaye.
Alhamdulilah. Sëñ Ablaye, lan ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay topp den la suivre ci MPROD TV yi?
Waaw, li ñuy tàggatoo, sëñ dégg, mooy di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ji ñëpp, tey waxaat suñu mbokk ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi, muy maraab yi nga xam ne doomu aadama yi dañ leen di woo, yaakaar leen, am ci ñoom yaakaar, am ci ñoom yéene, nekk fu sori, nekkuñu fa ak ndey, nekkuñu fa ak baay, di liggéey, am ay gàllankoor, am ay jafe-jafe, am ay nattu, nga génn ci internet bi wax ni mën naa nangam ak nangam, ñu woo la, jot la, wax la seeni mbir, nga laaj leen xaalis, ñu yónnee la sa xaalis, ñu noppi laa jot. Loolu as gor gu ne war na ko moytu. Li ma ciy wax mooy nañuy sóoraale àq suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo ñuy liggéeyloo. La nga mën, bu la am complexe ni mën mënuma ko, la nga mën mënoo mën nga, la nga mënul mënuma. Man de noonu laay liggéeyee, te wallaahi lazim fu ma tëdd dinaa nelaw, ndax Yàlla dogal na du ma noppalu, sañ dégg. Subaak ngoon a ceem, guddeeg bëccëg damay recevoir ba sonn. Benn bis laa dul liggéey mi bisub àjjuma. Bu dul loolu du ma noppalu guddi, du ma noppalu bëccëg. Te lu ma warloog doomu aadama, keneen bu fi ñëwoon, lu mu yàkkamti yàkkamti day mën a xaar xaar, mënta xaar mu dem, ndax ki la fi jiitu la ma war a jëflanteeg moom dinaa ko jëflanteeg moom. Waaye dinaa sàmm sama kàddu ba yow mi nga xam ne nekkoo ci dëkk bi, nekkoo ci réew mi, ak foo mën a ne, nga woo ma jot ma, sëñ Ablaye Fall di ma liggéeyloo ba jot ma, dinaa waslu ba yow la nga xamante ni seq naa ko ak yow, dinaa ko def ba sa mbir yépp suñu borom defal la ci tawfeex. Waaw, kon nañuy gën a bàyyiwaat xel suñu diggante ak doomu aadama yi. Waaw, loolu moom maa ngi ko ci lancé wàllu message bu baax a baax, sëñ dégg. Waaw.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Abdoulaye Fall ca saasi waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la, kilifa la mbokk yi, jàmbaar la, waaye ku ragal Yàlla la, waaye borom xam-xam la. Kii ba ma ko xamee ba léegi lu la rek lay dundee. Ba ma ko xamee ba léegi mës a lekk riba, jaamu Yàlla ak faj aaju ci lii la mës a nekk. Sëñ Abdoulaye Fall, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.